Asfiyahi FM, leeru diine ji ak tarixa bi.
Waaw, jërëjëf ci invitation bi. Dama wax léegi nii ne ECO ñu koy tëgg ci gannaaw ci at yi ci weesu, version boo xamante ni pays yi nga xam ne ñoo ŋànk, ñoo bokk CEDEAO, 15 pays nga xam ne ñi ci gën a mag ci Nigéria, Ghana, Côte d'Ivoire ñu ngi ci, ak yeneen pays bi mooy ñoom ñoo décidé woon créer benn monnaie boo xamante ni ECO lañ koy tuddee. Monnaie boobu amoon ay anam yoo xamante ci la waroon doxee. Waaye ci diggante bi, c'est vrai que chef d'État yooyu ñoom ñoo mandaté woon Ouattara pour mu dem négocier ak France pour que ñu mën a changer doxalinu CFA bi, mu dugg, ñu mën a boole huit monnaies yi nga xamante ne ñu ngi ci biir CEDEAO mën a bokk tudd ECO. Mais bi ñuy demee di négocier, dañu génne beneen ECO bu bees boo xamante ne dañu phase transitoire la, maanaam dañ ciy jaar ngir mën a jot beneen ECO bi nga xam ne moom lañu daan waxtaane bu njëkk. Waaye li ma ci jaaxal, loolu sama njàngatu bopp la, mooy dañu dem ba ci yi nga xamante ni mooy noonu la ñu waroon tëggee ECO bi bu bees bi, bu CEDEAO ba ak ECO UEMOA bi, dañoo wute lool bu fekkee dañ ko jël ci wàllu système monétaire. Fondement yi nga xamante ni moom la waroon tegu, bi ci njëkk mooy parité bi ak euro, maanaam ñu ne benn euro nangam lay doon ci ECO, wala benn euro nangam lay doon ci franc CFA, loolu du changer. Te loolu poñ la woon ci boo xamante ni dafa waroon nekk lu ñu waxtaane ak foofu, lu ñuy wax change flottant, maanaam dañu waroon am monnaie boo xamante ni dañ koy arrimé ci, dañ koy lëkkale ak yeneen i devise, benn panier de devise, mën na nekk euro, mën na nekk yuan, mën na nekk dollar ak yen peut-être sax. Bu ko defee suñu économie ni ñuy doxee ci la ñuy day méngoog taux de change, day méngoog euro bi fi mu toll, éco bi fi mu toll. Waaye boobu poñ la bu am solo boo xamante ni loolu du changer. Beneen poñ bi nga xamante ne du changer mooy li nga xamante ni mooy garantie bi nga xamante moom la France di garantie euro bi, suñu éco bi. Ma ne bu fekkee ni France dafa ni dafa d'accord na ni man duñ ma joxati seen réserve, ma loolu mu doon benn poñ bu jaf ba boo xamante ni daan nañ ci wax ñi nga xam dañuy contre France wala ñi nga xam dañuy contre impérial, dañ naan jël suñu alal di ko jox France mu koy dencal, loolu jaadu. Ñu ne bu fekkee ni France moom dencatul xaalis boobu ba pare continuer di garantie, moom lan la ci gagné? Xam nga loolu amul yenn xel nanguwu ko. Moo tax ma ni tey France dafa mel ni dafay ñëw moom ak yenn pays yi nga xamante ne yaakaar nañ am ñoo ànd ak moom ci loolu, ñu créer benn diversion, nekk tudde ko phase transitoire, teg li loo xamante ni xam nañ yeneen dëkk yi nga xamante ne nekkuñ ci UEMOA duñ ko nangu. Bu ko defee, buñ demee ba ci jobantal ba, day am blocage. Blocage boobu su amee, mooy ni lii nga xam ne mooy système franc CFA bi fi nekkoon, ñu changé tur bi rek tudde ko ECO, day continuer di exister. Donc man jàngat boobu laa am tey ci li nga xamante ne mooy ECO bu bees bi nga xamante moom lañ tuddee UEMOA, nga xam ne day prolongement wu franc CFA bi fi nekkoon te amul différence ak li fi nekkoon.
Waaw kay, comme ni nga ko waxee, dafa mel ni te it ci bu ñu sukkandikoo ci say kàddu, dafa am benn blocage bu muy wane, maanaam pays yi nga xam ne ñoo waroon a jóge ci, ñoo waroon a tukkee ñoom ñëpp ci CEDEAO, daal di proposer boobu lépp réforme, pays yooyu yëpp du ñu amati possibilité ñoom ñëpp ñu bokk ci bi nga xam ne li nga xam ne moom la UEMOA daal di proposer.
Waaw, parce que pays mel ni Nigéria tey du nangu jël ay alal di ko jox France. France mën na jël daal di ne man pour ma mën a garantir seen xaalis, parce que dañuy pays gouvernement banque centrale bi moom mooy xool dëkk bu ko neex mu confier ko ay xaalisam. Réserve yi ñu wax. Bu fekkee ni France dafa ne leen man pour ma mën a continuer di leen garantir, il faut que ngeen jox ma seen une partie de votre réserve, maanaam tey du ñu ne exigence la, waaye day nekk ak négociation. Bu ko defee France daal ni leen man boo may continuer garantir, il faut ngeen jox ma loolu ma téye ko. Nigéria mën na jóge fee ne man sama xaalis du dem foofu, parce que man soxlawuma garantie wu France.
Exactement.
C'est exact. Bu boobaa kon day indi benn blocage. Pays yi daan ne ñun dañoo soxla garantie France, kon il faut ñu defal ñu ko. Nigéria ne man soxlawuma ko. Donc loolu rek premier day indi benn premier blocage ci li nga xamante ni mooy kii bi ci des. Beneen blocage mooy change flottant. Ñu ne pays yi nga xamante ni am na mel ni Nigéria, dañuy bëgg seen économie di dox en fonction Seen sa monnaie yi dox en fonction sa économie. Li économiste daan reproché franc CFA lan la woon? Mooy dañ ko arrimé woon, maanaam dañ ko méngee woon, dañ ko tegoon ci euro. Euro nekk devise bu forte, devise bu am doole. Ba pare ñun ñu nekk ci ay économie yu tuuti, day indi ay problème. Sa exportation, boo bëggee jënd bi léegi les produits boo xamante ni dañ koy jëndee, ñun li ñuy defar bariwul déjà. Donc dañuy importer lu bari. Suñu amee devise bu forte, suñu importation day am jafe-jafe. Bu fekkee ne dañu doon exporter lu bari, mën nañu wàcc suñu ay devise pour gën a mën a compétitif au plan international. Mais possibilité boobu dootuñu ko am. Li ñuy def rek mooy topp euro. Bu euro yéegee, ñu yéeg ak moom; bu euro wàccee, ñu wàccee ak moom. Donc dootuñu am benn maîtrise ci li nga xamante ne mooy fonction wu monnaie, nga xamante day réguler sa économie en fonction li nga xamante ne mooy sa situation bi nga toll. Dootoo ko am possibilité boobu. Te Nigéria moom noonu lay fonctionner, yeneen pays yi nga xamante ci dëkk yi nga xam ne bokkuñ ci franc CFA, noonu la ñuy fonctionner. Tey loolu day constituer beneen blocage ci biir bu ñu mbaroon dem ci euro éco bi nga xamante ne moom la waa CEDEAO mettre en place. Donc pour man, naxaate la. Naxaate la boo xam ne ñun pays yi ci, en tout cas en complicité peut-être ak yenn ñi nga xam ne mooy les affidés de la France. Dañuy dugal ci benn guuta boo xamante ni daf ñuy ëmb ba doole bi nga xam moom bu ñu booloo woon ci biir CEDEAO ak benn monnaie en nekk benn marché boo xamante ni y a plus de 300 millions d'habitants, ñu ànd di yëkkatee di tegandoo, doole boobu mën a concurrencer ak yenn pays yi nga xamante ni ñoo nekk ci adduna bi. Dootuñu ko am. Te xam te ay pays yi mel ni France xam nañ ni que bu ñu bàyyee ci loolu la ñuy jëm. Donc man foofu laa gisee ni que vraiment dañu xaw a nasax tuuti. Te waroon nañu mën a continuer négocier suñu biir ba am schéma monétaire wala système monétaire boo xamante ni ñun ñëpp ñoo ci d'accord doo ñu doog a sóobu ci lii. Mais ñu ci benn phase transition boo xamante ni finalement day indi ay blocage pour ñu mën a àndandoo, objectif bi dañ koy faussé.
Ci tënk ngir ndar képp waxtaan wi, est-ce que mën nañu wax ne jamono ji kon noot ga ñi nga xam ne moom lañu France nootoon moo dellu sewaat, dañ ñoo nootaat noot gu bees goo xam ne ci la ñuy wëy?
Waaw, man damay wax toujours ne dëkk yi, man du ma waxee colonisation sax amatul léegi, mais dëkk yi li ñuy wax rapport de force la ñuy dundee. Maanaam adduna bi jaayante doole la. Ki la ëpp doole day fexe ba imposer la moom li mu bëgg def. Te ñun loolu la ñu waroon bañ, te li ñu ko mënoon may rek mooy ñu ànd ñun tamit nekk benn say di négocier ak yenn puissance yi. Su ko defee ñoom li ñuy imposer duñ ñu ko mën a imposer. Mais tey fexe nañu ba tas ñu. Tas boobu ñu tas ci la suñu nasax ma di nekk. Te loolu dama wax ni que beneen forme de néocolonialisme, benn forme impérialisme la boo xamante mi ngi fi, te du jafe, dina jafe loolu. Bu fekkee ne pays dafa ni que man dama bëgg aspirer à l'émergence, bu pays mel ni man, yu mel ni ñun, il faut que ñu mën a booloo marché yi nga xamante ne moom la ñu mën a booloo ci suñu réew yi, ñu ànd booloo ngir mën a song li nga xamante moom mooy mondialisation, nga xamante ne moom mooy la rencontre du donner et du recevoir. Fii pays yëpp di waxandoo, di yëkkatendoo, ñun tamit ñu mën a imposer suñu doole ngir mën a am li ñu bëgg ci àdduna bi.
Loolu leer na nañ. Serigne Cheikh Tidiane Sy, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf, ñoo ngi sant bu baax yéen tamit.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla barkeel seen liggéey.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Asfiyahi FM, leeru diine ji ak tarixa bi.